Ba dellu al amru mbir ma ilaa jarari xaskarin jëm ci ñoddi ab xare ilay jëm ci moom. Neen daa mujj daal ci xeeti rambaay yeeg yu mu demee noonu rek, mujj ñu yebal ay xare yu bare bare bari ñu rungandoo jëm si ci sëriñ bi, jëm si Daarul Manaan. Ci dogalub Yàlla rek, bi nga xamee ne sëñ baa ngi Daaru Salaam di gane maam Cheikh Anta, booba ñu ngi koy defaral kër gi foofu ci Daarul Manaan fi mu jëm si ci maam Thierno. Sëñ Tuubaa digalan nag Cheikh Ibra Fall mu wut ay lal nag ngir andi ko foofu. Ba Cheikh Ibra Fall wutee lal yooyee ñu sëf ko nag léegi romb waa joojee nga xam ne day agent secret mbaaxaan. Bañ ko rombee da doon làmb lal ya, ba mu ko làmbee nag mu nuru ko ay kënu, mu daldi wax mbaaxaan ne ko am na ay ndawi sëriñ bi yu fi romb yor ay kënu. Mbaaxaan daal di gëm loola, moom it daal di ko yëgal tubaab yi. Mooy wakaana nekkoon na sababu jarril xaskari, sababu ñoddi xare ba ilay jëme ci sëriñ bi, mooy ànnal wasiira naka jaraaf ja almutawalliya ja aji féetewoo amra tilka naahiyati mbirum googale wàll fii daalikal waqti ci woowale waxtu, te moom maalumul ismi ku ñu xam aw tur la, wal qabilati ak giir. Man nga ne maalumal ismi kadi ku ñu xam aw tur, wal qabilati ak giir, walakin waaye nag laa usarrihu duma wéral bismi yi ci aw turam, xaw fat tëkk diiri ngir ragal naqaral xalaa abnaa yi xam yi ci doomi ay baayam yu ndaw, ci ay doomi bàyyi taxam, ak sax walaw lam yuwaafiquhu ak doonte dëppoonte wu ñëw moom xalaa niyatin ci yéene wa qawlin ak wax wa fi'lin ak jëf, walakinahu waaye moom daal lu mën di am rek ibnu xamin doomi bàyyi tax la. Nee ki nga xam ne moo doon jaraaf ju ñuul ji nga xam ne moo toogaloon tubaab yi ci wet googu, te mu ne moom xam nañ turam, xam nañ ngir gi mu bokk, mën naan nangam la tudd, te mooy mbaaxaan moom ñu bari xam nañ ko. Waaw, mu ne waaye nag bëgguma jaar ci tur wi ndax bëgguma ay doomi baayam am lu leen naqari, xam naa ni sax bokkuñu ak moom yéene mbaa wax mbaa jëf ci sëriñ bi, waaye ak lu mën di am rek mbokk la, te mbokk léeg-léeg bu ñu waxee ci moom dara mu diis la. Kafaa doy na rek ne annal xaadirina naka way teew ñi daal yaarifoona ko danañu ko xam isman ci tur wa daatan ak ci jëmm wa qabilatan ak ci ak giir. Li wóor daal mooy nee na fi mu toll ñi fi nekk moom xam nañ ne diw la, nangam la tudd, xam nañ jëmm ji, xam nañ giir ga mbokk. Wa ahaata te musal na allahu yàlla alxaa'ibiina way fàddu ñi an yaarifoo ci ñu xam ismahu turam. Mu ne ñi fi nekkutoon nag xëy na buñ ko xamul tam yàlla leen musal ci xam nga, ndax xëy na xam ku mel noonu ñàkk gaa xam mooy gën.
Xëy na itam wa ahaada mu jublu ci yàlla na musal, maanaam yàlla na yàlla musal ñi nga xam ne xamuñu woon turu waa joojule ñu bañ koo xam sax.
Jaraaf jooju nag xat saxam wax na ne ànd cheikha naka sëriñ bi xindaxoo nekk na fa moom madaafihu ay kënu wa baaroodun ak puutar wa alaatu xarbin ak jumtukaayu xare uxra yeneen.
Wa te moom mutahayyi un aji waaj la ba jekk al aana léegi, fa in damamtum dem tàpp ngeen il jëme ci man jundan ay soldaar, lara aytum kon ngeen gis, lara aytum kon ngeen gis, wala alimtum te kon ngeen xam maa li nga xam ne afaalu danaa ko def. Nee na mbaaxaan moomu yaa daal di wax tubaab bi ne leen sëñ bi day wut na ay kënu ak puutar ak yeneen jumtukaayu xare, te fii mu nekk nii jekk na ci song leen. Su ngeen ma boolee ki soldaar nag, ah bu boobaa def moom seen bët ngeen ci teg. Su ngeen ma boolee ki soldaar daal di gis na may def ak moom.
Fa waafaqoohu ñu dëppoonteeg moom zahiran ci zahir rek, walakin waaye laa yasiqoona duñu dëgërlu bi xawli yi ci waxam. Nee na sax tubaab yi ànd nañoo ak moom ci zahir ni, waaye boobu itam gëmuñoon li mu wax. Fa xasharoo ñu pang moo ñu dajale umara al bilaadi buuri réew yi ma xaxoo ànd ak moom mbaaxaan, te mooy umara ak Kajoor, buuri Kajoor, wa Bawal ak Bawal, wa Siin ak Siin. Seetal loolu rek, maanaam ni mu yàqe foofu alal ju bari ci réew mi booba, ndax dañoo daal di boole buur bu nekk fa nga nekkoon ñu wax la nga wëq yaag sa quartier ngeen wut ci Daaru Manaan. Xam dañoo wax léegi ki nekkoon Kajoor, ki nekkoon Bawol, maanaam buur dameel bi nekk Kajoor ak ki nekk Bawol ak buur Siin, ñoom ñëpp rek nañ ànd ak mbaaxaan ñu wut ci Daaru Manaan. Walakin amira Siin waaye buurub Siin huwa moom ahsanuhum mooy gën jaa rafet seen i'tiqaadan ci fas Wa qawlin ak ci wax. Ne buur siin moom muy Kumba Ndoofeen moo ci gën a rafet pas-pas ak i wax ci sëriñ bi, moo seeral sëñ bi ne loolu ñu koy waxal dara amu ci. Sëñ bi taalif ne naam waaw, xunaalika nekk na foofe umaraaw ay buur bala xanaa yoo xam jot nanu ne anna bawaatinahum naka seeni biir maa cheikh ànd naag sëriñ bi lawra aw doonte gisoon nañu moo jëban sabab. Dane sax am na yeneen buur yoo xam ne nee nañ nu ci dëgg-dëgg sëñ bi lañu àndaloon, nga xam ne buñ gisoon lu ko jar itam sëñ bi la ñu àndal, lu ñu ànd ak tubaab yi. Wa bala xanaa jot nañu ne annahum naka ñoom lamma wasaloo ba ñu àggee sharaxa tàmbali na almutakabbiru aji rëylu ji allasi ji nga xam ne tawalla féetewoo na kibraxoo la ëpp ca mbir ma, dafa daal tàmbali yàq taxu di dog al judura sàkket ya bi say fii ak jaaseem, wala yastaftihu te du ubbilu baaban benn bunt, bal li fi nekk rek kullama taxarrada saa yu galendoo laxu ñeel ko jidaarun aw sàkket rek xataxaxoo mu dagg ko, wala yastaxyi te du rus, min xarbi yi daari tàmbalee ci soowu kër ga ila sharqiha ba ca penkom ba. Mu ne nee nañ mbaaxaan ba mu ñëwee xam ne lépp ci mbir mi moom ci moom la jaare, mooy ki mu doon wax noonu. Ba mu ñëwee ba Daaru Manaan ba as ci kër sëñ bi, du wax ne ubbil ma fii ma seet, dafa yor jeeseem rek fu mu romb day cor rek sàkket yi dale ca soowu ba ca penku, fu mu romb rek car mu tëdd, cor mu tëdd, mu daal jàll ci biir, amu ci kersa, amu ci dara. Wakaana nekkoon na saaxibu siini borom siin mooy Kumba Ndoofeen, xii la waxees na ne wadaxa di teg laxoo ñeel mbaaxaan ruqabaa way fuglu, maanaam way seetlu, xaw fa añ yamiloo ngir ragal ñu jeng ilaa baytin jëm ci ab néeg, waaye daxoo te ñu teg fii ci moom aslihatan ay ngànnaay aw baaruudan wala puudar tasdiqan ngir dëggal li saamihim ñeel seen wax. Walam yaqa waaye farul xew. Xam nga mbaaxaan mi xës wax loolu ba ñëpp gëm ko, mën nañu àndaali ngànnaay fexe moom noonu mu gaaw dagg sàkket yi, ñi ànd ak moom daal di fexe ba yor ay ngànnaay dem roof ko ci béréb. Buñ dikkee nag li doon seeta ngi nii, mi ngi nii, fekk na ñoom ñoo ko teg foofa.
Nee nañu sax looloo tax Kumba Ndoofeen daa wutan ay gaa yoo xam ne ñoom lay seetloo ñuy xool bu baax a baax, ndax gaa yooyee di wisit bañ a jàdd fenn teg fa ay ngànnaay mbaa puudar ngir bëgg koo dëggale seen wax joojule. Waaye moom mi taalif nee na walam yaqa te loolee farul xew,
maanaam li sëñ bi taalif ni waaye loolu sax farul am, te sax walaw araadoo doon te bëggoon nañ ko lama am kana du jàppandi, li àndal asxaaba ngir naka dongo yi wa in kaffu ak doonte fekk nañu ay diyahum seeni loxo, fahum ñoom maxahum ànd nañu ak ñoom bi ak yaanihim ci seeni jëmm wa ak yunihim ak seeni bët. Nee na sax loolu Kumba Ndoofeen ragaloon mëntoon a am, ndax dongo yi moom dëgg la sax dañoo téye seen loxo rek di leen xool, waaye fuñ jëm ñu ànd ak ñoom, maanaam jéemuñoo def dara waaye du tee nag ñoom ñi seet fuñ jëm rek ñu ànd ak ñoom. Xam dongo yi booba ñu ngi bàyyi xel ñoo ñuy seet kër gi, nga xam ne fuñ jëm rek ñu ànd ak ñoom, ànd ak ñoom ci seen jëm ak seen bët di xool, nga xam ne moom loolu Kumba Ndoofeen ragaloon mëntoon am sax ci yooyu jamono. Tuma lamma lam yazhar topp ba nga xam ne feeñut shay'un dara min saamihim ci seen wax, walam yalux te feeñut lahum ñeel leen shaxsun jëmm kaaliful wacci kuy aji ñëkk kanam, maanaam kuy aji ñaaw kanam, xaabisun kuy aji ñëkk, ñëkk mooy xar kanam bu ñaaw rek. Ba li fi nekk kullu man képp koo xam ne raayta gis nga ko min ashaabi cheikh yi ci àndaale sëriñ bi muy dongo yi, tazunnuhu da nga koy jot sax tataxaramu laab lil xiidi ngir xiit ngir ak feet, wa tazayyana te mu waaj xalimoo la ñu xam ne àndal xaddu wa naka noon ba maana fen na. Nee na ba ñëwee gis ni daal leen doon wax dara dara amu ci, ndax waa kër sëñ bi sax koo ci gis xar kanamam day tàlli lool, mel ni dafa sangu ba set waaj bëgg a dem ca korité mbaa tabaski. Xam nga bu fekkoon ñiy waaj a xare lañ, da nga leen fekk seen kanam ñu mer ci lii wala ñu wut ay ngànnaay bëgg a ne buñ dikkee jàmbaar la ñoom mbaa dara. Waaw, mu ne waaye koo gis ci waa kër sëñ bi rek xar kanam moom doo ko gis lu may ak tàlli ak waaj ba jekk mel ne kuy bëgg a dem rek ca ko julli korité mbaa tabaski. Ñu daal xam ne kon li mbaaxaan waxoon dara amu ci. Fa xajilata rus kullul umara i mboolem buur ya wastax yow te ñu rus. Nee na mboolem buur yi àndoon ak mbaaxaan ñoom ñëpp ñoo bokk rus. Illa hadal mutamarrida ndara ji li aji fetterlu, aji fetterlu ji mooy mbaaxaan. Ba li fi nekk xajila rus na sax, walakin waaye yata sattaru den dana suturlu bi tajallu din ci góorgóorlu wa tatallu bi diyaafatin ak sàkku ak ganale lil umara i ñeel buur yim àndal wal xalafi akub yafal li dawaab bi ñeel daaba yi. Xam nga dane buur yëpp rus ba mu des ku fetterlu kooku, mu ne waaye mu ne aakay moom sax rus na, waaye jéem a am ak dëgër mel na ku rusut di wax sëñ bi naa ko dimbali ma luñ ganalee buur yi ma àndal ak luñ jox ak yafal buñ jox Daaba yi ñu war waaw. Waaye wa maa talaboo sakku ñu shay'an dara illaa wajadoohu ndare ñu fekk ko rek ahwana mu gën a yomb min maa il xudraani ci ndoxum ay deq fii bu boo xatil xare yi fi ci digg ab nawet. Neen lépp lu ñu sàkku ci sëñ bi rek muy nganaleeg buur yi muy yafalub daaba yi mu yomb lool lool, sëñ bi jox leen ko mu jàppandi lool, mel ne rek jamono nawet yu baax yooyu ni nga xam ne moom la gis ab deq bu taa yombee ci àll bi rek, xam ne foo dox gis ndox muy ab deq noonu yomb woon, lu ñu sàkku rek noonu la yombee. Fan xale boo ñu wëlbatiku naa di mii ne mbir mi ñu way rëcc, noonu lañu yëkkati, noonu lañu wëlbatikoo nag rek ànd ak rëcc googule. Jasaa yàlla na fay allahu yàlla kulla zi niyatin képp kuy borom yéene minhum ci ñoom niyatahu yéeneem, mooy ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yàlla na ko yàlla fay yéeneem. Karaamatun lii ak karaama la, xar baax la. Wa qabla wusulil jayshi ci njëkk ak si armée bi ijtamaxa dajana xala cheikh yi ci sëriñ bi aqaaribuhu ay jegeñaaleem, waxum te ñoom ashaddu ñoo gën a tar xale yi ci moom minal xaqaari bi ci ay jiit. Tax mu ne waxum ñoom min fa saxim ngir seenum tiit xalaxoo summi nañu jilbaabal xayaa yi mbalaanum kersa, maanaam mbubbum kersa. Jilbaab mooy manto yoo xam ni foo na danañu yedd xale yi ci sëriñ bi. Wakaadu xawoon nañu sax lamma balaxat ba jotee xulubuhum seeni xol alxanaajare boliya, xawoon nañu ay yuxrijoohu ñu génne ko moom sëriñ bi min bayni diyaarihim ci diggante seeni kër law istataaxoo doonte mën nañ ko.
Nee na nag mbokki sëriñ bi muy ay jege ñaaleem ba ñu yëgee ne quartier yi waq nañu jëm si Darul Mannaan, dañoo ñëw ci sëriñ bi, amatuñ genn kersa seen digganteem ak moom, di ko yedd lool. Ba ñu tiitee dëgg dëgg sax àgg nañ ci bu ñu ko mënoon a sëq sànni génne ko daañu ko def, ndax ragal na rek ay dana am. Nee na booba sax nañu dale ci kaw sëriñ bi ak nañ ko doon yedde ak nañu ñàkkee kersa seen digganteeg moom ba ñu tiitee dëgg dëgg dëgg. Nee na loola daanaka moo gën a metti ci sëriñ bi sax ay jiit yu koy fett.
Illaa maan rek la nga xam ne kaana am na min afraadi seeni benn benn allazina ña nga xam ne tarabbaw yaroo nañu xindaxoo fa moom. Lu may nag ñenn ñi nga xam ne moom fi moom lañ yaroo te xam nañ ko, ñooñu rek ñoo melutoon noonu.
Wa cheikhu te sëriñ bi fii kulli haza ci mboolem lii munsharihun aji yaatu ab dënn la. Yaqulu dana wax lahum ñi abshiru bég leen bég leen rek, wallahi gi naa ci yàlla laa yantatihu du daanante fii ci moom xansaani yaari bëy. Alxansu mooy jigéeni bëy wala jigéeni kéwél. Sëñ bi moom loolu lépp mi ngi ànd ak xol bu yaatu, dënn bu yaatu, naa leen waa ji bëgg leen rek te seen xol sedd, na leen wóor ni daal bant sax du fi damm.
Walakin waaye man yasmaxu ana koy dégg, ndax fal xulubu xol yi taarat naaw na biha ak ñoom alxanqaaw rabu xanqaa. Ah neen li sëñ bi wax boobu ci ñoom mbokk yi ko jege te xamuñu ko, kenn mënu ko cee dégg, ndax quartier yuq di ñëw jëm si foofu rek jàpp ne moom ay am na ba noppi mënatuñoo dégg loolu. Mu wax naa leen bëgg leen rek te xam ne jàmm rek fi am.
Wa fii tilkal ayyaami ca yooyale fan axraja génne na lahum ñeel leen acheikhu sëriñ bi xitxatan ab dog xajibatan bi aji yéemu.
Wa qaala mu ne in quri at ndéem jàngeef na ko bay na ay dil jayshi ci diggante loxoy armée bi, mooy ci diggante kanam xare bi rek, falaché di dara tasma xoona ngeen di dégg aw taraw na mbaa ngeen di ko gis mimmaa ci li nga xam ne yesu ukum dana leen naqari. Waxeete moom dog boobu murattabatu lu ñu toftalee la min xuruufi rahman rahim, ci arafi rahman rahim. Nee na fan yooyu sëñ bi génne woon na ab dog boo xam ne moom moo ko taalif, taxu ko bari sax te miin nañ ko léegi ci biir xasida yi. Mu ne leen dog bii day bu armée bi ñëwee ñu jàng ko du ngeen gis dara lu leen naqari, lu ngeen ko dégg. Fekk nag mi ngi ko tënkee araf yi nekk ci rahman rahim. Waxaa yëgal ni xiya moom mi ngi nii, mu ne nag mi ngi nii. Moo tàmbalee rabbi bi maa yashrahul adhaana qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi qad la jaa joojule. Rabbi sama borom daal qad fajaa bette na bi maa ci loo xam ne yashrahu dana ubbi al adhaana xel ya bi jaahi afdali man ci daraja yi ngën ji ka nga xam ne xat la ja a wéeru na lillahi jëm ci yàlla. Nee na suñu borom bett na maag lépp luy ubbi ab dënn, lépp luy ubbi am xel, lépp lu koy naatal moom xel mbaa xol ci daraja yi ki nga xam ne moo gën ci képp ku wéeru ci yàlla, te kooku mooy daraja yonent bi daal. Kon ci gàttal.
Xamdi sama cant li rabbin ñeel na ab buur karimin bi aji tedd, la sharika bopp déet jenn aji bokkaale la di ko ñeel. Wa mala ate mu feesal sadri sama dënn al yawma tey jii nuuran ci ak leer saatixan guddi aji jolli.
Nee na maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne amul moroom te moo feesal tey jii sama xol ak sama dënn, moo ko feesal ci leer guy jolli. Muhammadul Muhammad salawaatullahi teral Yàlla fii abadin ci faw xaalihi Yàlla nekk ci moom fii hisbihi ci biir kuréelam ba. Muhammad moom itam kala a wattu na kulli sama lépp bi ci kàttanu Yàlla. Ba tey nee na Muhammad Yàlla na ko Yàlla dooli salaatu salaamu moom moo sàmm sama lépp ci kàttanu Yàlla. Adduhon maa ngi ñaan ilaahi sama boroom allasi bi nga xam ne xamat matale na mawaahiboo ay mayam. Maa la nga xam ne yaxtaar dana ko tànn man buur bi nga xam ne bara ab bind na li jumlatul xalqi ñeel mboolem mbindeef yi. Nee na Yàlla mi nga xam ne ay mayam daa daj kapp, maa ngi koy ñaan mbindeef yépp mu àggale ci ñoom lam leen tànnal. Naajey tuxoo diyaale na maag moom jàlla màgg na awaaman ay at wa karraman yi te mu teral ma takrima haadin teraluk aji jubal wa kulliitu sama lépp bari a set na min la xan cig neen. Ay ati at nee na maa ngi deyaaleeg moom te teral na ma teraluk ku mën a gindee ku mën a jubale te sama lépp lépp set na ci luy ak neen mbaa caaxaan, mooy sama dara daal amatul neen mbaa caaxaan.
Raxmaanu yow aji yërëme ji xëpp Yàlla na nga may li jamihil xalqi ñeel mboole mbindeef yi raxmata man yërmaande ga nga xam ne yuxu nii dana doylu loo xani charri walis ay man ka nga xam ne dana doylu loo mbaa dana fegal rek xani charri walis ay man ka nga xam ne xara a jàng na qur'aanahu alquraanam ji. Raxan mooy Yàlla mi yërëm waa àdduna sépp nga xam ne ñi koy weddee kay mooy sax bokk na ci ñi muy xéewal. Moo tax ci tarjumaani xasida gi sëñ bi daa ñaan Yàlla mu wasaare barakata rahmaani xala aadaihi wa ahibaihi wala xala ahibaihi wa aadaihi, maanaam yërmaande àdduna ji mu wesaare ko ci kaw ay soppeem mooy ñi ko gëm ak ay noonam mooy ñi koy weddee ko mooy. Mu ñaan ko nag mu wesaare barakata rahimi xala ahibaihi rek moom. Fii tam mu ne rahmaanu woo Yàlla ci turu Rahmaan ne ko yow mi yërëm waa àdduna sépp di leen xéewal, maa ngi lay ñaan nga may sa yërmande fii ci àdduna mboolem mbindeef yi, ndegam moom ñëpp nga koy jox muy xéewalu àdduna, kon may ko mboolem mbindeef yi. Yow mi nga xam ne kuy jàng sa Alxuraan ci te di ko topp yaa koy fegal lépp luy ay.
Mu jagleel na xeetu yonante bi xut na nga peeg mooy na nga aar ummatal Mustafa xeetu yonante bi xan kulli mafsadatin walis bépp yàqu-yàqu. Wal tarxam te nga yërëm alxalqa mbindeef yi yaa man yow mi nga xam ne bada a sos na jaddahum seen maam, yow mi sos seen maam Aadama ak Xawa, maa ngi lay ñaan xeetu yonante bi moom nga beral leen ak aar lépp lu leen di yàqal, te nga yërëm nag mboolem mbindeef yi, yërëm xeetu yonante bi, yërëmaale sax ñi bokkul ci xeetu yonante bi bu dee ci yërmande àdduna ji. Yaa maalikal mulki yow mi aji moom nguur, yaa man yow mi nga xam ne jàll màgg na mooy jombante na an xawat ni walis fayantoo, irham yërëmal jamiix la waraa mboole mbindeef yi. Yaa haadiyan yow aji jubal rada a kook jiñ na, rada jiñ mooy fekk. Ne ko yow mi nga xam ne yaa moom nguur gi ci dëgg-dëgg yow rek ay buur te jombante nga ak di fayantoo, weesu nga ak di fayantoon teg say jaam luñ def lu aay, maa ngi lay ñaan nga yërëm mboole mbindeef yi, ñi gëm ak ñi weddi ak ñi mooy, ci bu dee yërmande àdduna ji moom nga maasale ko ñëpp. Maxawta far nga maa la nga xam ne xat na xaaxu jublu woon na ko alqalbu xol bi min dararin ci lor bi jaaxi afdali man ci daraje ngën ji ki nga xam ne xat la ja ak wéeru na lillaahi jëm ci Yàlla.
Foofu nag boo fi tolloo nga seetluwaat ni sëñ bi waxe ne sunu boroom li xol bi dëgmaloon ci lor far nga ko. Xamuñu nag ba xam jan lor la xol ba dëgmaloon ba Yàlla far ko. Kon ku agsi foofu mu teyluwaat ko ba xam moom nu mu koy déggee.
Axbarani xibaar na ma axi sama mbokk Muhammad Ibnu Xaliyin al Yaqubiyu al maaruf ka di kuñ xamee xindal amati fa mbooloo mi bi Muhammad Touba ci Muhammad Touba li mu laa samati ngir taqonteem ak acheikha sëriñ bi bihaa ci Touba.
Wa kasrati zikri ak bari sikkar bil haylalati ci wax laa ilaha illallah, wa kasrati qiraati xasaayidi cheikhi ak bari jàng xasaayid sëriñ bi. Leen am na ku ñuy wax Muhammad ibnu Xaliyin al Yaqubiyu, ñetti kese yi mii ne ko Muhammadum Touba, ndax dafa yàgg taxaw sëriñ bi ci Touba di sikkar wax laa ilaha illallah ak bari lu jàng xasida yi ba mujj nit ñi xamee ko ci Muhammad Touba. Kooku nee na moom xibaar ne ma lamma abrasa ba génnee a cheikhu sëriñ bi alxasidata xasida googu nga jàng léegi te ah nii maa ngi jublu rabbi bi maa yashrahu, nee na mooy rabbi bi maa yashrahu jooju. Xaala wax ne lii ñeel ma ne ma ihfadha mokkal ko, fa xafidtuha ma mokkal ko xabla wusooleem ci njëkk seenu agsi. Waaw, nee na bi sëñ bi génnee xasida googu rabbi bi maa yashrahu damaa digal ne ma naa ko mokkal, nee na ma fexe ba mokkal ko laata xare boobu di ñëw. Fa lamma wasaloo bañu agsee daxaan yi woo na ma waxaala mu wax lii ñeel ma ne ma iqra'ha jàng ko jëxëran ci biral. Waaw, nee na ba xare bi agsee mu ne ma jàngal xasida googee te wax ko ci kaw. Fa xara'tuha ma jàng ko kal mu addini niki aji nodd, wa karartuha te ma baamu ko naxwa salaasi marratin lu toll ne yetti yoon. Nee na ma di ko yëkkati kaw ni kuy nodd di waxee rek noonu laa doon yëkkati xasida gi te baamu naa ko yetti yoon. Fa qaala mu wax lii ñeel ma ne ma xasbuka doy na la, ma ne ma doy na sëkk mën ngaa bàyyi. Fal amru mbir mi tam ma mat na wasalu xatimu yiw. Xam nga daa waxoon ne dog boobu bu ñu ko jàngee fi kanam xare bi du ngeen dégg du ngeen gis dara lu leen naqari. Moo tax bi ko naar boobu jàngee ci kaw yetti yoon mel ne kuy noddu mu ne ko doy na sëkk lépp sotti na. Fa kaana te mu nekk kama xaal na mu waxe woon rek lam nal xa tasewunoo kay dan benn pexe. Waaw, ni ko sëñ bi waxe woon noonu la amee, amul wenn ay mbaam benn pexe mu nuy lor.
Qultu wax naa ne wa haadihi al qasidatu gile qasida faxalat def na bi jayshi Tuuba ci xareb Tuuba karaamatan mu nekk karaama li cheikh ñeel sëriñ bi maa la nga xam ne faxalat defoon na ko ak tayru ñanaaw ya al ababilu ya di ay mbooloo
bi jayshi Makkata ci xareb Makka ba irhaasan ngir ak tën, maanaam ngir waajal ak feeñ li nabi naa ñeel sunu yonante Muhammadin Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Na Yàlla yebale woon ay picc ñu dal ci kaw xareb Abraha ba. Abraha dane woon day ñëw toj ci kaaba gi daal di ànd ak ay ñay ak ay soldaar yu koy xeexle. Fekk booba Yàlla bëgg a yónni yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yàlla yebal ay picc ñu dal ci kaw xare ba sànni leen ay doj ñu dee. Nee na la picc yooyee defoon xareb Abraha ba xasiid ak sëriñ bi di rabbi bi ma yashrahu def na ko xare bii ñëwoon Tuubaa. Xanaa rek leen wutale mooy lii mu ciy bëgg a teg.
Xanaa li wutee nag mooy illa anna ulaayika ndare naka ñoo ñële ahlu suu'in ñooñ ak mbon lañu kullan mboole seen fa amiloo te jëflanteeg ñoom bi wafqi niyaatihim ci dëppoonteeg seeni yéene. Fa jaxalahum te mu def leen maanaam mu mujjal leen kaas fi niki aw xob ma akool ni mu di wuñ lekk. Wa hawlaay ñii nag julluhum li ëpp ci ñoom ahlu xayrin ñooñ yiw lañu. Ukriho forceef na leen wa xulubuhum ci seeni xol maxa cheikh ànd naag sëriñ bi maxa cheikh fa axarahum te yeexee leen allahu Yàlla xataa taaba ba tuub kasirun ñu bari minhum ci ñoom. Li wutee de mooy nee na armée ba jëm si woon Màkka Yàlla daa yabal ay picc ñu alag leen ndax ñoom ñëpp ñoo bokkoon yéene ci mu yéene ju bon rek.
Armée bii jëm si woon Tuubaa nag moom Daarul Manaan la ëpp ci ñoom seeni xol sëñ bi la àndal, dañ leen a forcé rek ci loolee sëñu ñu ko bañ.
Moo tax Yàlla alagu leen nam alage woon ñu jëm si woon ci Kaaba ga, da leen a yeexe bàyyi leen fi ba ñu bare bari ci ñoom tuub, ñu bari ci ñoom wëlbatiku tuub ñëw ci taalibe gi. Xataa muqaddimuhum ba aji jiital seen sax, wala xataa muqaddamuhum ba kañ jiital seen sax allasi ka nga xam ne huwa moom almaaxilu mooy aji worja mooy aji fexe ja, moom sax taaba tuub na xalaa shakki bax di naasi ànd ak sikki sàkk ak lenn ci nit ñi fi amrihi ci mbiram. Lima xaliwoo ngir li ñu xam ne anal xaj sa nag ak tële laa yu xaddu deefu ko konte tawbatan mu di ak tuub. Mu ne ba mbaaxaan ci boppam sax nga xam ne moo jiite woon mbir moomu wëlbatikuwoon na tuub ñëw ci taalibe gi, ndax am ñenn ñi sax ñu ngi sikki sàkka ci naa tuubam gi baax naam baaxut, ndax tuub goo xam ne ngaa dem ba tële rek ne tuub naa du ak tuub ni ko sëñ bi waxale boppam.
Ne xaqiqatu tawbat dëgg-dëggi tuub tarku zambin mooy bàyyi bàkkaar sabaqa boobu jiitu woon na misluhoo am kemam li wàcci rab bi ngir jëmi buur bi xaal ixtiyaarin ànd ko coobarewu. Waaye laaka misli sama mi waxuñu lu mel ni ak tëx wa daa yi farjin ak jàngoro yi pay wa xaman ak ngumba muy silmaxa wa bakkamin ak lu. Sëñ bi dane woon koo xam ne daan déglu lu ko neex ba yàgg rek mu tëx, kon xam nga mënta déglooti lu aay. Kon bu nee tuub naa dañuy wax ne kon tuubut daa jekkadi. Ki daa mooy Yàlla ci ab sawukaayam ba yàgg sawukaay ba dagg mbaa mu am lu ko ci dal loo xam mënta moyati Yàlla, kon bu nee tuub naa day jàpp ne du ko mënatul waaye tuubut, ak ñàkk pexe la. Ki daa xool ci bëtam lu ko neex mbaa muy wax ci làmmiñam lu ko neex, bu demee dem ba bët yi gumba mbaa làmmiñ wa lu mbaa mu dagg wëlbatiku ne tuub naa, dañuy jàpp ne tuubut da ko mënatut. Wala moo tax ñu ne kon kii itam daa jekkadi rek ne tuub naa waaye du tuub. Ba li fi nekk tarkuhu ak bàyyeem kay moom bàkkaar ba faqat dong li ta'zimil xazimi ngir màggal Yàlla mi aji màgg, wal xaw fi ak ragal aydan ba tey min xadaabihi ci mbugalam nga al alimi gi aji mettee. Tuub dëgg-dëgg kay ni ko sëñ bi waxee mooy bàkkaar ba nga daan def da ngay jekki-jekki bàyyi ko ngir Yàlla, du sax ak tëli caa dellu, waaye màggal Yàlla ak ragal bu ëllëgee nga taxaw fi kanamam ak ragal mbugalam bu metti ga mooy tax nga bàyyi bàkkaar boobee, te fekk na nga mën caa dellu waaye du ak tële. Loolu mooy ak tuub. Xultu nee naa sëñ bi taalif moo wax loolu, waxalaa kulli xaalin ak ci kaw mépp mbir mooy ak lu mën di am daal xuwa moom yenn tosibu dana askanu ilaa jamaaxaat cheikh yi jëm ci mbooloom sëriñ bi, wa bihim te ci ñoom yataxa yeesu lay dunde, maanaam ñoom la yalwaan li muy dunde sax daa mujj jekkadi lool lool, daa mujj fas yam amoon nag àlli àdduna yëpp daa mujj jekkadi ba jaay ko, xam day ñëw di yalwaan waat ci kër sëriñ seeg. Noonu la mujj, moom la mujj woon. Moo tax xajasa moo xam lott na aw taabu wala mu tuub. Sëñ bi laa mi dane ak lu mën di am daal moom léegi day wax ne ci waa kër sëriñ bi la, te it ci moom lay sukkandikoo ngir mën a dund ndax ñoom la yalwaan. Moo xam nag daa lottu ne tuub naa, moo xam daa tuub dëgg-dëgg. Fakam lu bare bare nag taaba jéggal na allahu Yàlla xalaa musi in ci aji ñaawal rajaxa ko dellu na wa taaba te mu tuub. Kon fa tarku taxarudi bàyyee gaaral daal la ñeel ko aslamu moo gën a mucc, wa xusnu zanni te rafet njort itam bi ci moom ak tàmm moo gën a mat. Ndax xaalallahu taala sunu boroom nee na fa man jaahu koo xam ne dikkal na ko mawxizatun ak waare min rabbihi gu tukkee ci boroomam fantaha te mu bàyyi fa laxoo ko ñeel na ko maa la nga xam ne salafa jiitu woon na wa amruhu te mbiram ilallah jëm na ci Yàlla. Nee na kat Yàlla moom daa bari yërmaane, jëm mën naa def lu ñaaw ñaaw ba mu yéeme lool te bu tuubee rek Yàlla jégal ko. Kon defe ne ne mbaaxaan mi itam ku yebu rek rafet ci moom njort bañ koo wax dara, ndax suñu borom ba muy tudd riba sax ca suratul Baqara nee na woon koo xam ne dégg nga li suñu borom wax ci mbirum riba nga daal di bàyyi la nga jotoon def ci riba yépp jégal nañ la ko. Waaw, kon nag ku mel ni kii itam ku yebu rafet ci moom njort. Wala martaxala ba laxasee aljayshu xare ba xare ja génn na moom sëriñ bi baax daxum ci seen gannaaw bi it ni rabbihi ci ndigalal boroomam wa maxdoomihi ak ndigalal kam doon liggéeyal ilal xaybati jëm ca tukki ba ak saaniyati bi aji ñaareel allati ba nga xam ne yaqulu ma ngay wax fiihaa ci moom.
Maanaam gannaaw ba ña doon wisit kër gi génnee, sëñ bi itam gannaaw ba mu am ndigal lu bàyyi ko ci Yàlla yonante bi la sëñ bi génn nag di wuy ci tubaab yi ca Ndar, te foofa lay jaare itam nag dem ci tukkim ñaareel bi ñu koy tudde tukkib jéeri ji, muy tukki suuf si, ndax lam ko defee foofee ca Mauritanie. Ne man zan na ko jort